Rahmatullah. Waa mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokk soxna Mariama Maïga la, ñu ñëwateeg yéen ci beneen numéro. Bëgg a dalal nag suñu mag, suñu xarit, suñu yaay di soxna Penda Samb pour ñu waxtaaneek moom lu jëm ci wàllu néegu sëy, ndax nee nañu ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wan fa ngay toogee. Te muy suñu yaay joo xam ne nag, macha Allah, Yàlla dogal na mu fekkee démb, fekkee tey. Ñu bëgg nag mu laayanteeg ñun biir, waxtaaneek ñun tamit, macha Allah, ci sëyu démb ak sëyu tey, lan mooy différence yi ak tas yi bari na fu mu toll ni jamono gi, ku fi sëy at, 2 at, 3 at tas, wala sax 6 weer, muy loo xam ne bu njëkk suñuy jamono yaay yi amutoon. Kon mbokk yi, tey loolu mooy thème bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. May bàyyi soxna Penda Samb nuyoo, présenté boppam. Aywa soxna Penda, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maaleykum salaam soxna Mariama Maïga. Asalaamaaleykum soxna sëñ bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu Mariama Maïga yow ma dalal ci thème bi nii, di ñaan ci Yàlla suñu thème bi ah Yàlla na dàq ci thème yëpp, gën ci thème yëpp. Déggal nu te nangul nu suñuy thème.
Amiin.
Di leen ziar bu baax a baax nag, di ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla moo ci Seydina Muhammad.
Amiin.
Mariama.
Ah, macha Allah, soxna Penda, ñu ngi lay dalal ci émission bi. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee wàllu néegu sëy, muy sëyu démb yi. Fa la ñuy njëkkee premier point bi, ndax sëyu démb yi ak sëyu tey yi du benn, ndax suñu yaay yi nañ daan sëy ak suñu maam yi ak suñu mag yi, suñu bàjjen yi, jamono bi defe naa ni sëy yi demeetut noonu. Ñu bëgg nag, comme que yow Yàlla may na la expérience ci wàllu néegu sëy, pour nga wax ñu sëyu démb yi nan la ñu jeeg ji daan def ba mën a toog ci seen biir néegu sëy, mën a organiser wu seen njaboot, organiser seeni borom kër ak fa ñu dëkk.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Mariama Maïga, li nga wax am na solo trop. Tamit li nga laaj, laaj nga lu am solo, tubaarkàlla macha Allah. Sunu maam yi njëkk yi, sunu sëy yi, tubaarkàlla, dañ daan waxtaan, di nekk ci biir seen biir famille, kenn ku ne di waxtaan ak sa morom, di waxtaan ak say mbokk, di waxtaan: ah, doomu diw ji de ndeyam sëykat la, tubaarkàlla macha Allah, doomu diw ku ko jël dina la sëyal ndax ndeyam sëykat la. Wala demal sa kër nijaay, soo demee nga waxtaan ak sa nijaay wala sa umpaañ, ngeen toog waxtaan ko, xool xale yi, ku la ci koo ci bëgg nga ñëw wax ma, man mi sa yaay ma dem dox sëy bi.
Macha Allah.
Bu njëkk. Mais léegi loolu tubaarkàlla xaw na wàññeeku trop.
Amatul sax la ñuy wax.
Waaw kay, boo bëggee dëgg-dëgg, xale yi léegi moom seen sëy moom ñoo koy takkal seen bopp.
Jeex na, dox dajale.
Ñooy gisee waxtaan, sottantey xalaat, téléphone yi, WhatsApp yi, lépp daal ci ñoo koy dox di waxtaan daal bi seen sëy d'accord, ñu doon ñëw waxtaan seen kilifa.
Dëgg la.
Looloo war a sëy yu bari nag léegi tubaarkàlla, ni sëy yu njëkkee meloon, sëy léegi du ko mën a mel.
Mënatu ko. Macha Allah, Penda, li nga wax leer na naññ ci nopp yi. Kon su ma bëggee dégg wax ji rek mooy bu njëkk say kilifa ñoo la daan tànnal soxna ba ngay jël, wala say kilifa ñoo la daan yabal nga dem. Mais jamono yi ñu toll, gone yi ñoom ñooy lijjantil seen bopp ba mu sotti, soog a wax kilifa yi. Kon looloo waral sëy yu bari di sooxe.
Waaw kay, ndax sëy moom bu ko kilifa takkee day dëgër. Bu la sa papa demee ne la diw mii laa lay may, bu njëkk dañ daan dikk ne may naa la soxna, doo xam sax soxna si.
Dëgg la.
Diw doomu diw kat laa dem waxtaan maa moom, may naa ko diw. Nga ne ma papa kuy kooku? Mu la doomu sa doomu nijaay la, wala sa doomu bàjjen la, wala sa doomu tànta la. Nga d'accord ci sëy ba, ngeen dox sëy boobu, te sëy boobu day barkeel, day dëgër, ànd ak njaboot, tubaarkàlla macha Allah, dëgër ba fi ñu koy waxee, sëy yooyu day continuer.
Macha Allah.
Dara du ci sikk.
Macha Allah.
Mais sëy yi ma gis léegi nag moom, ah, ñu ngi ko gisee rek. Dox daje la. Ah, am na yu ciy baax sax, parce que xale yu baax yi moom leen Yàlla dajale ku baax, ñu xam ne kii bàyyi nañ ay ñu leen bëgg, wuti, bàyyi nañ ñi leen bañ, wuti ñi leen bëgg.
ñu ngi Bëgg, dëgg la.
Kii bàyyi nañu ko bañ, wuti ku ko bëgg. Yàlla dajale leen ngeen di sëy. Su ngeen amee ngor te xool sëy bi, xam ne lii mbiri Yàlla la, da ngeen téye sëy bi bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Soxna Penda, ma bëgg la poser question ci jeeg bu njëkk, comme sëy njëkk ya, jeeg ba nan la daan organiser digganteem ak borom këram?
Waaw soxna Mariama, mooy comme première wax bi rek, sëy bu njëkk bi dañ ko daan tànn. Danga dégg ñu naan géwél yi naan yaayam a tànnal baay, baayam a tànnal yaay. Sëy yu njëkk yooyu dañ ko daan tànn, di ko waxtaane, di ko toogee. Dégg nga ba taay taas ko daan fi nga fi ñu waxtaane ba jëli fa sa yaay, foofu lañu waxtaane ba jëli waat doom.
Doom ja, dëgg la.
Moo tax daanaka ñu mel noonu seeni doom duñu lamb, duñu taxawaal.
Dëgg la.
Nga ñëw ci kër gi, sëy si ci kër gi, fekk fi sa borom kër. Ci jamono yu njëkk ya, danga daan rooti, di soq, di wal, di taxani, dem ca tool ya, dikk togg añ, togg rek te dara du tardé.
Dëgg la.
Du teree nga toppatoo sa jëkkër nag li nga ko war a toppatoo, danga ko defar mu ndékki. Teg boo añee yaa war a aya ataaya, ngeen toog ngeen ataaya, ngeen toog waxtaan, ngeen daje yéen ñëpp ci ëtt ba. Ngeen bokk toog di waxtaan, añ, reer, ba kenn ku ne tëdd jot, kenn ku ne tëdd. Kër gi juboo fay am ak déggoo. Kër gi du am, macha Allah, du am benn problème. Parce que kër gu ñëpp di bokk di toog di waxtaan, sottante xalaat, da ngeen di juboo.
Dëgg la.
Waaye jamono jooju nag léegi moo fi jógee. Moo tax tubaarkàlla lii am rek di am.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah, soxna Penda, loolu ngay wax dama la koy dëgg la. Ndax bu njëkk kër yi mag yi ñëpp a daan bokk benn bool, def mbooloo, bokk ci bool lekk.
Dëgg la.
Mais léegi ba berbero ñëwee rek, yëf yi dafa tardé. Ak appartement yi surtout, ma bëgg nga laal foofu ndax lëmbe na dëkk bi. Di nga jur sa doom bu góor mu ni leen ñi nga yor ko.
Dëgg la.
Mu liggéey ba tekki, war a mën a ne ci kër gi ànd ak soxnaam. Ngay gis ay njabootam, say sët di ñëw ci yow. Mais tey gone jigéen ñi ku ci wax rek appartement, dina fexe ba tàppaas mère ba xuloo, tàppaas njëkk yi xuloo, ba fexe ba jëkkër ji génn luwee ko appartement. Te appartement yi lan la mën a jur nag ci jamono ñu toll, ndax yàq na réew mi?
Bari na. Appartement yi moom li mu mën a jur ci réew mi bari na. Ndax tubaarkàlla dangay sëy fa nga war a sëyee, am doom fa nga war a amee doom, muñ ba sa doom tekki ba war a takk jabar. Bu fekkonte ne dafa toog xaar nga ko wutali ko soxna, xëy na mën naa am ja soxna soosu bu ñëwee dana yem ci say loxo. Waaye nag xale léegi fëkk di leen a yóbbu. Ndax li di am léegi daawul am. Xale bu góor daawul dem kër xale bu jigéen dafa naan attaaya.
Dëgg la.
Wala mu ràcc di fa añ. Wala mu ko toggal di ko beral. Loolu lépp mooy indi Erreur yi am.
erreur yi am. Macha
Parce que xale jigéen ñi léegi tubaarkàlla dañoo ñemee sëriñ si.
Dañoo ñeme sëriñ si
di dem di wuti seen i ñaan, tourné doomi jàmbur yi def ko ci seen bopp ba lu ñu wax ñu wax ko.
Dëgg la.
Lu ñu am jox leen. Yow yaay ji yaa nga toog di nelaw naan sama doom, ah, xam naa bu bëggee takk dama wax, day xëy xëy rek di ko ànd ak benn xale la, yaay ji kii laa bëgg.
Dëgg.
Kii foo ko xamee nga ne ko nii kat ñoo ko xamante ni nangam nangam dañu ko ñoom ñaar ñooy fexe ba xam ne ñuy waxante, ñuy waxee ñoom ñaar rek. Ñoo xam daal ñuy waxante ñoom ñaar daal.
Dëgg la.
Ba macha Allah. Ba ñoom ñaar ñu déggante.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Suñu demee ba dikk nag nekk ci yow nag, du ko mën a.
Te macha Allah, nga laal fu am solo, muy wàllu sëriñ si nga wax.
Waaw kay.
Ndax sëriñ si toj na dëkk bi.
Waaw kay.
Lëmbe na dëkk bi.
Dëgg la.
Tàkkale na jeeg ju ndaw jaa ngi tàkkale yaay ak doom.
Dëgg la.
Jeeg ju ndaw yaa ngi tàkkale càmmin ak jigéenam.
Dëgg la.
Jeeg ju ndaw yaa ngi tàkkale mbokk ak famille.
Dëgg la.
Ndax lan? Yow waa ji la takk, bugguma mu nekk ak yaayam.
Dëgg la.
Bugguma mu nekk ak ay sëram.
Dëgg la.
Man dinaa fexe ba sëriñtu ko. Samay waaw lay wëy.
Dëgg la.
Lu mu liggéey versement te fu ma ko jublu ma jublu fa. Wàllu njabar boobu nag tas na sëy yu bari te yàq nay diggante. Ma bëgg na nga laal foofu nag ndax dafa lëmbe réew mi.
Waaw soxna Mariama, loolu foofu danaa fi sawar lool. Ndax li ma la waxoon, xale yu góor yi ci boppam buñ doon déggal seeni waajur, di leen laaj, yaay dama bëgg soxna, ñu yebal leen seen kër nijaay, wala ñu yebal leen seen kër tànta, wala ñu dem leen seen kër umpaañ, ngeen xool doomi diw ji day jabar la, ndax yaayam sëykat Boo doon xaar loolu, mën naa am appartement yow danga koy dégg waaye doo ko gis.
Yaayam sëykat la. Doo ko gis, dëgg la.
Mais li ma la wax, dox daje yi, waxtaan yi, téléphone yi, Duggante, invité naa la añ, invité naa la reer, Jox la ataaya, nga defaral la jus, tax fekk pare na la bu yàgg, yow doo ci yëg dara.
Moo yàq réew. Dëgg la. Jeex na loolu moom, dëgg la.
Jox la nga lekk, jox la nga naan, bas doo ku sañ ta bañ sañ a nangu, Mariama.
Dëgg piir.
Ku sañu ta bañ ta nga sañ a nangu. Su ko defee nga dem fexe yéen dikk di neexal yaay ji, di ko indi ay jees neen, di ko jëndal ay cuub, di ko toppatoo ba yaay ji te xale bi de tubaarkàlla baax na. Ba sëy am. Bu sëy amee nag ñu ne mun la kaay nag, man na duma sëy seen kër parce que mun ma sëy sëyu famille.
Dëgg la.
Ndax lu tax? Xale yi ñu ngay pose xef, ñu ngay pose effet, seen loxo ñu leen ko lépp def def.
Duñu liggéey,
duñu liggéey lenn, duñ raxas, duñ bale. Te ñu nan sëy ko bu ñu amoon goro bi mel mu gënal ñu.
Dëgg la.
Dañ daan foto suñuy goro, di raxasal suñuy goro, di paase, di waxtaanam, di ko teeñ, di ko létt.
Fóotkat yee yàqu
di ko jege. Waaye tey xale yi fóotatul, toggatul, raxasatul, baleetul.
Dëgg piir.
Sëyi kayow laal bari mooy seen sëy. Léegi nag yow yaay, yow doom ji góor ji, xamoo naka ngay mën a def nag ba mën a composé ak sa yaay, doo mën a composé yaay, doo ndax doo déggante Parce que ñoom jekku nan la.
Doo déggante ak moom. Jekku nañ la yaay.
Lu ñu wax nga wax.
Dëgg la.
Su la indi woon ci kër gi nga sëy sax, bala nga fa am un mois ñu commencé mais sama yaay dafa bañ sama jabar. Parce que peut-être dina tax nga yaa ma gën a xam.
Dëgg piir.
Créé ko problème, fekk yaay bu la bañul ba nga toll ci am jabar, ba takk jabar ba indi la fa, waratu laa bañ xanaa.
Mënatu laa bañ.
Ah, mais xale yi tubarkalla macha Allah, Yow, ñun ñi war a dem di wuti ñaan di jubóo suñuy borom kër, ñoom nag ñooy dem di wuti lu leen jubale seeni far ban takk leen, indi leen ci kër gi, ñu sëy ne leen neex.
Waaw, macha Allah.
Ber seen appartement.
Dëgg
di leen def lu leen neex, doo toggal goro, doo raxasal goro. Ah, yaay goro, yaay góor na xolam tàng na. Su ko defee sëy boobu, boo demee mu yàgg, su ngeen demee ba problème am, du neex a réglé.
Déedéet.
Parce que yéen ñaar doo nga fay nekk.
Yéen ñaar a fay ne.
Boo gisee ñu naan sëy bu nekk ci biir goro yaag njëkke ya ak bu problème amee, njëkke yaag goro ya mën nañ koo réglé, dañoo fekk nga nekk ci biir kër gi.
Kër ga, dëgg.
Waaye bu ngeen beree appartement, Rey yi bari na ci appartement yi.
kenn du leen mën a lijjanti.
Jam sa jëkkër.
Dëgg la.
Wala nga jam sa jabar.
Jabar, dëgg.
Wala nga rendi ko.
Wallaay.
Wala nga xeex ak moom, wala sëy ba tas, fekk ba tasante ngeen bee bëggante ngeen.
Wallaahi, dëgg.
Mais problème yi amul ku leen ko réglé.
Kenn mënu koo régler ndax yéen a beru.
Da ngeen a beru. Su ngeen beree nekk seen benn daara yéen ñaar rek, ah, di ngeen war a neexal. Te bis boo gis rek naqar day mos a am.
Macha Allah. Dëgg.
Bànneex bu ñëw naqar Naqar boo gis bànneex nga ci topp, dañ koy jiitalante rek.
naqar da cee topp. Dëgg la.
Waaw, kon nag comprendre dafa baax.
Waaw, macha Allah, li nga indi leer na nañ si nopp yi. Kon ñiy bàyyi xel suñu doom yi jigéen yi, surtout ma ab jànka gu jigéen du ñeme sëriñ.
Dëgg la.
Jànka du ñeme sëriñ. Sëriñ yaa ngi détourné gone jigéen yi.
Dëgg la.
Di jël seeni ndaw, di naan bu ma la defalee nangam gi, am na liggéey boo xam ne bu ma la ko defalee dañoo war a ànd. Yooyu yëpp ay nax la rek.
Dëgg la.
Ay xeetu dóor la rek. Gone gu jigéen du ñeme sëriñ. Gone gu jigéen dangay toog ci sa poju ndey penda ba borom kër bu baax dox fekk la fa, jël la, takk la, teral la.
Dëgg la. Dëgg la.
Te tey ji xale jigéen yi ñoom ñoo dàkk jeeg ji njabar.
Wallaahi.
Muy loo xam ne nag lu tas réew mi la.
Tas réew mi la.
Tey jii nag ma bëgg la laajaat jeeg bu ndaw boo xam ne moom day sëy ci kër, te moom fu mu toll borom këram amul sutura ci moom. Bu ko borom këram sa bët bi sa takk na suuf, ci digg ëtt ba lay toog di ko wili pande. Am na ci biir réew te dafa bari.
Torop, bari na.
Bëgg nga laal foofu it.
Loolu tamit, Mariama, bari na ci réew mi. Parce que góor bu nekkee ci kër, yor ay njabootam, yor ay jabaram, lu mu doon rek sutura la.
Dëgg la.
Booy seq sa jabar ak loo mën a waxante moom, yow góor gi nag da ngay nit koo xam si ni loo wax na nga ko mën a waxat te dëggu ci sa njaboot.
Ci sa njaboot.
War ngeen fulla ak fayda ak personnalité.
Dëgg la.
Soo toogee say njaboot, waxtaan la ñu, waaye kenn ku ci nekk la nga war a seq moom ak la nga war a defante moom, bu ci dara manqué.
Dëgg la.
La ma war a wax ak yow, su toogee man ak yow, njaboot du ko fekk, parce que bu ma doon wax ak yow, sa njaboot toog mi ngay xool bëtu yaay ak baay day ngay wax.
Dëgg la.
Di xalaat. Su ma bëggee wax ak yow, ma tëdd ba xaaju guddi, ma yeew Mariama, ah man kat nangam ak nangam ak nangam li nangam, ñu réglé ko ci guddi gi man ak yow. Suñu xëyee, bu ñu doon reyante ci guddi gi sax, Kenn du xam.
kenn du xam. Macha Allah.
Maa ngi yow, bu ñu reyante ci guddi gi sax, maa sama jëkkër, kenn du xam.
Macha Allah, Penda, fi nga wokk noonu foofa xasan delloo fa sab loxo, ndax xale yi xaaratuñu xaaja guddi.
Dëgg la.
Ndax bu njëkk, sëy yu njëkk yi, danga daan am ak sa borom kër problème, nga ni pat yow soxna su lu borom kër gi yendoo wax, dangay boole jël suuratul muñ naan kon muñ ba guddi.
Dëgg la.
Def say façon dar ko. Ay man sang bi ni nga waxee man, wala man sang bi, wala bàyyi xale yi. Mais loolu amatul. Gone yi fi ñu toll nii, bu borom kër ne benn nga ni fukk, ñooñu loo leen di dénk?
Bu loolu ñoom loola waru leen, ndax ku ci nekk war ngaa xool sa ndey, xam ne sëykat la, muñkat la. Te kenn ku ci sëy ku ni leen neexul, boo demee na nga muñ. Booba lan la xam ne sëy neexul.
Dëgg la.
Te ki la takk taamu la, indi la ci këram, teg la fa, war nga bu waxee nga muñ Nga déggal ko.
ko dégg.
Su la teree na nga bàyyi te toog di waxtaanam, sottante moom xalaat, parce que li neex ci yow ak li baax ci yow moo la koy jox.
Dëgg la.
Loo manqué suba ba nga dangaa xaaral sama jëkkër ñëw. Loo bëgg dangaa xaaral sama jëkkër ñëw.
Dëgg la.
Lu la nit mën a may ci àdduna, jëkkër mooy première.
Mooy première, dëgg la.
Mooy première.
Ndax bànneexu yaay moo la ko jox ginnaaw borom bi.
Gaaw mu ngoog. Loo bëgg suba ba ngoon, bu la waxoon dara, danga ah xaaral sama jëkkër Sañoo dugg dara wala nga def dara wala nga wax dara tàggoo borom kër, parce que mooy sa kilifa.
borom kër ñëw. Dëgg la, dëgg la.
Kilifa boo koy bala nga def dara tàggu ko. Mais kilifa gi na xam ne bu ñu la tàggoo tamit, dangaa war a xam sa jabar ji mooy kan. Jigéen la, yërëm ko, yiir ko. Te am na loo xam ne doo ko waxee moom ci ëtt, doo ko weer, doo ko toroxal. Xale yi nag sikk na, mais am na góor ñoo xam ne tubaarkàlla xamuñu wax ci pet.
Pet, dëgg
dama bëgg a jàkkaarloo di la wàññi say nawle toog, te kenn ku ne boo ko bëggee weer mu bëgg a taxaw.
Munta nekk.
Góor ñi, jigéen ñi, nañ xam ne kii kilifa la. Bu la waxee bëgg laa kii, na la jaral effacé wu nga dem.
Nga dem moom.
Ba nga xam si ne affaire bi Nga ñëw toog waxtaan ak Ngeen jàppoonte te xam ne sëy moom Yàllaa ko takk ci aras.
dal na. loolu moom dëgg la. Kese, kenn mënu ko.
Yàlla na sëy yu barke.
Amin, amin.
Atum Yàlla.
Amin. Ma bëgg la posé waat question yi, ndax ñun ñooy yaay yi, ñun ñooy mag yi, ñu am suñuy doom yoo xam ne dañuy dem sëy kër gu mag. Ba xam gone gu jigéen bu dem sëy kër gu mag, nan la war a toogee ci kër gu mag ga? Ndax kër gu mag buñ ko waxee, nijaay fa la dëkk, umpaañ fa la ne, bàjjan fa la ne, tàntaay jëkkër, maam ja, mbokk ya. Yow xale bi nga xam ne yow jógewoo kër gu mag, war a sëy kër gu mag, Nan nga war a toogee, ba xam yow danga war a dal, ba xam yow nan nga war a toogee, yow mi xam démb, macha Allah, borom bi may la nga fekkee tey. Kon damay bëgg nga dénk xale yi war a sëyi kër gu mag nan la ñuy toogee, ak jeeg bu ndaw it dafa war a gàtt làmmiñ, ndax gone yi léegi seen làmmiñ yi saf nañu lool, dafa mel ni lañ set mag bu wax ñu dugg la.
Loolu am na. Waaye Mariama, tabarkalla, li nga wax am na solo lool, ndax jóge ci kër gu ndaw dem ci kër gu mag ba koy risque la ci xale.
Dëgg la.
Mais soo fa fekkee sa goro muy mag, mu jël la, indi la, teg la ci wetam, moo lay delloosi.
Dëgg la.
Teg la ci yoon. Ah, kër gi nga ñëw kat kër famille la.
Dëgg la.
Xale yu ndaw yi xamal na defal ñoom say doom lan sa jarbaati jëkkër la.
Dëgg la.
Bu la nit jël abbee dara abal ko. Bu la nit waxee bu tontu. Boo diggee coow la bari bu ca bokk. Na nga ànd ak dal, ndax kër gu mag boo fa demee dangay jàngaat.
Dangay jàngaat.
Dangay jàngaat parce que la nga bàyyi seen kër doo ko fa bokk ak la nga bàyyi la nga fekk ci kër.
Dëgg la.
Na nga dal posé wu. Xale moom nga def affaire xale rek. Su bëggee sëy nga def affaire xale. Lu mu doon la bu la ko naree jaaxal, nga ñëw ci goro yi ne ko yaay, ma ne dañ ma ne nangam ak nangam, wala yaay nangam ak nangam, am léegi nu may def, dana la teg ci yoon.
Dëgg la.
Su ko defee doo ju. Mais xale bu dikkee fab gorom teg ko nee na tege, jël yoonu boppam, nar naa yàqal boppam.
Lu neex rek la.
Nar naa tas këram. Nar nañ ku dikk di wax ñu ah goro diw bi de moo fi def nangam wala moo fi def nangam.
Dëgg la.
Goro ba xol bay tàng te yow doo ci mën a faj dara. Ndax xale bu dikkee ñu jël ko teg ko ci ay gorom, dafa war a posé.
Macha Allah.
Yem ci ay gorom, yem ci jëkkëram.
Macha Allah.
Xool kër gi, ndax xale xale rek la mën a doon. Li naan yi ab bar moo rotaan, waaye lu mu duuf duuf rek di xale.
Dëgg la.
Waaye li naan sëy nag, xaritu jëkkër ci sëy bi la, yaayu jëkkër ci sëy bi la, tante jëkkër ci sëy bi la, yarbaati jëkkër ci kër gi ci sëy bi la. Noonu la géwél yi wax.
Loolu la, loolu dëgg sax.
Jarbaati jëkkër ci kër gi sax sëy bi la.
Ba ci dëkkandoo yi.
Ginaar yi xarit ci kër gi sax ci sëy bi la.
Ba ci Dëgg.
Ba ñëpp ci sëy bi la. Mais xale mënut a matal lépp, waaye fu la ca laal rek loo ca mën nga def ko ci.
Nga def ko ca.
Boole ko dal ak noppi.
Dëgg la.
Moo waral tubarkàlla xale bi ñëpp jóg di ko gërëm. Diw nangam, diw nangam. Boo amul làmmiñ di tontu, mel neneen ñi rek, presque danga mën a nekk ci Xale moom ñu ko yar ci sa kër bu demee noonu.
Li nga mën a nekk. Noonu lay dëkkee, macha Allah.
Yar nañ jéem a yar suñuy xale.
Xale yi.
Gàttali seen làmmiñ, di leen bàyyi ñuy toog ci kër gi, bàyyi ñu bari bari dox, bari bari xame, bari ay xarit.
Dëgg la.
Boo ko defee sa kër ne boo sëy moom nga fa
Moom nga fa yóbbu. Macha Allah, li nga wax am na solo, yal na Yàlla fay la.
Amiin, amiin.
Ma bëgg a ñëwaat ci beneen point bu doy waar te ñun jigéen ñi ñoo koy def.
Dëgg la.
Muy wàllu siis.
Dëgg la.
Penda, siis ak am.
Ak a bari.
Am na jeeg yoo xam ne bu gan nuyoo ñu sansal seen kanam.
Dëgg la.
Bu gan xasee ñëw ñu dikkale. Te est-ce que siis jàmm la si jeeg?
Wallaay Mariama Maïga, loolu du jàmm ci kenn. Te siis ku ko xamoon xam ne ak siis ak a metti.
Dëgg la.
Ndax yow boo siisee tey bu njëkkoon añ gani salaamaaleykum ñëw sukk, yow doo dangay daal di mat, doo dangay daal di suur.
Dangay suur.
Dootoo mën a lekk.
Mukk.
Ki ngay siis nag moom bu fekkente ni moom xiif na day dikk lekk ba suur.
Suur, wallaahi.
Xam nga neex na, bari na. Ah, yow bu ko defee sa xol baa ngay dagg.
Wallaahi.
Nit day yaatal jigéen ci kër. Ba ne jigéen mooy kër rek.
Dëgg la.
Boobu la waroon a yaatal.
Jigéen moom mooy kër, ndax góor moom xam dara si kër day xëy wuti.
Voilà, ji góor moom joxe rek la xam. Dem.
Dëgg la.
Mais jigéen mooy yaatal. Góor xamul lu mat, xamul lu manqué.
Dëgg la.
Yow jigéen yaa xam ne ah man kat waroon na maa togg nangam, diw de ñeneen nañ fi ñëw.
Dëgg la.
Nga yokk defar ba mu baax. Leer na ma sa reer ba nga jël def ko ci añ bi. Waaye Yàlla dala yomb la, balaa ngoon a jot Yàlla jox la reer.
Dëgg la.
Jigéen day yaatal. Yaatal sa boole sa njaboot gi, sa njabootu doom wujj yi. Nga def leen benn. La nga yéene sa njaboot gi, yéene ko sa njabootu wujj yi. Yéene ko njabootu waa kër gi. Loo xamal ne yéene néeg la borom a cay fanaan.
Dëgg la.
Ci barke yonent bi lu waay di def rek nay loo xam si ni danga ko mën a maîtriser. Ndax Waaw, luy dëggu la ci yow.
loolu dëggu ci yow. Dëgg la.
Ndax loolu jukko la nag. Siis ak soxor jukko la.
Jikko la.
Yàlla ko def ci loo xam ne kenn du ko mën a dindi.
Macha Allah.
Mais Yàlla nag moom fu mu ko teg Yàlla ko Yàlla teggi.
Amiin, amiin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, macha Allah, foofu am na solo. Ma bëgg a ñëwee yow nag ci ñaari point rek ñu daal di tëj suñu émission bi. Ndax dama bëgg a waxtaanee jeeg bi nga xam ne ni dafa mën a dox.
Ah.
Ak borom kër bu liggéey ba wàcc fekkoo soxna ci kër, nan la mën a def ci yow?
Metti.
Am na jigéen yoo xam ne dañuy toog seen borom kër wàcc, duñu jug sax dem dalal ko, may ko ndox.
Ñàkk.
Añ ba sax dangay dégg nit ne la sa borom kër ñëw na jox moom añ baa ngi ci ànd bi ma teg di bu duggee dina añ. Ba xam yow loolu noo ko gisee, te gone yi jigéen ñi ñu ngi koy def ci kër yi. Am na borom kër yoon bu ñu wàccee ñooy tànkal seen bopp ndox sangu, ñoom ñooy tàngal seen bopp añ, ñooy dem ca bitig ba jënd warga ñoo teg seen ataaya. Ñooñu laa bëgg na nga waxtaan ak ñoom, ndax émission bi ku ko déglu amaana boo amee jikkooy safaanoo yooyu, boo dégloo soxna Penda baa nga déglu soxna Mariama, xëy na suñu borom dina def ci yow jikko yooyu nga mën koo bàyyi. Ma bëgg nag nga waxtaane jeeg bi nga xam ne borom këram ñëwee du ko fekk si kër gi, wala bu borom këram ñëwee fa mu ne mbàpp toog fa lay toog, wala yére ba sa borom kër xëy bàyyi la ko sërëg ci set ba bu wàccaatee fa la lay fekk.
Ah, loolu musiba la Mariama. Loolu Mariama Maïga moom loolu musiba la.
Ndax ji góor bu xëyee liggéey, yow yaa tax muy dem ak njaboot ak sa njaboot.
Dëgg la.
Lu mu xëyee liggéey suba ba ngoon, bu dikkee ci kër gi lay indi.
Wallaahi.
Bu nee salaamaaleykum, war nga ko ni ah, sama nijaay ñëw na.
Dalal ko.
Dalal ko, bàyyi mu toog, dafa ko ndox mu sedd mu naan. Ba mu daal nga ma defaral la nga reer, laala ko napp, tegal ko torson, def ndox mu sedd, def ci bool bu rafet, teg ko ne ko Mu añ ba suur, toog nga jël suukar beeg war bi teg sa attaay, nga toog di waxtaan ak moom rek.
Macha Allah.
Loolu day neex ci xel bu xol góor. Lu mu sonn sonn sonn, bu dikkee boo ko dalalee rek, coono ba rek dootu ko yëg, coono ba dootu ko yëg.
Dëgg la.
Tamit jigéen dafay set, jigéen dafa war a set, dafa war a service, bëgg jëkkër balaa ngoon mu defar ba jekk, bu jëkkër dikkee xelam dal, mu kontaan.
Wallaahi.
Lu mu sonn sonn ci àll, bu dikkee bu la gisee fekk nga mel ni ko neex, xol ba day sedd guy. Nga dalal ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, nga toog di waxtaan ak moom.
Macha Allah.
Loolu daal laa xam ci jéeg boo xam si yaa ngi sëy, nekk sa néegu sëy. Say boo gisee ñaare nit ñu koy gaaw a takkal ay ñuy wujju, dangay am jànq.
Dëgg la, bàyyi ko lépp.
Bàyyi jànq bi lépp. Sa jëkkër di nga ne waa sëñ bi wàcc nga, ees wàcc nga, sa waaye bisimilah, toogal daal mu toog. Jànq bàyyi Taay toog tàngal añ ba.
Taay. Dëgg piir.
Jànq bàyyi lal naag.
Mooy teg ataaya.
Jànq bàyyi laal, jànq bàyyi teg ataaya bi, moo indi ndox mu sedd. Bu dee fruit mooy dagg tegal la, bu dee boisson moo la jox la.
Boole ci sa caleçon yeeg sous-vêtements yi.
Waaw, léegi jànq bi daanaka mooy def lépp ci kër gi. Kon léegi yow xanaa presque jànq bi mooy sa jabar.
Kese.
Ñaare nag looloo waral nag ñaare ñu jël jànq boobu di ko def Nga naan jànq bi dafa xam sama Aha, dafa xam sama vie privée, dafa xam gis mu dundee ak man, xam na sama lépp ba pare bëgg a wujjeeg man, commencé bëgg a dof.
Dem ñaareel, dëgg la. Ndax cofeel day daal di dugg. wujjeeg man. Fekk yaa ko ubbil buntu.
Fekk yaa ko ubbil bunt. Jëkkër ji dem na ba xam ne kii jabar la.
Dëgg la.
Tey li mu bëgg mi ngi koy defal, te jabar ji defalatu ko dara. Te bëgg na ko, mën na koo sëyal, mën na koo toppatoo ay business am. Mu takk xale bi, sëy ak moom, ko defee na ngay bëgg a rey sa bopp.
Loolu moom Loolu moom Fóotu jeeg bala.
Yaa ko def de. Yaa wutal sa bopp. Waaw, yaa
Ndax jeeg dangay am sa jotu borom kër, comme niñ ko mën a waxee.
Kay.
Macha Allah, soxna Penda, foofu am na solo. Ñu bëgg a waxaat ak beneen tomb, ndax ba léegi rek gone yi la ñuy yedd.
Wallaay, wallaay.
Ndax ñun ay mag lañu, macha Allah, suñu wàllu wey na.
Dëgg la.
Mais xale yi, dama bëgg nga waxtaan ak ñoom heure bi ñu war a laajee seen borom kër xaalis. Am na xale yoo xam ne xamuñu heure ba.
Dëgg la.
Yow guddi di nga takkaayu ba mel ni ku jëm làmb.
Dëgg la.
Defar ba mu baax, ba sa borom kër bu la gisee fit ba di tëbakadal.
Dëgg.
Nga dar ko ni ko sama ndayale ga.
Dëgg la.
Sama magale ga.
Dëgg la.
Waa la ma la waxoon joxoo ma ko. Mel ni daal danga koy santaas, loolu day coupé appétit.
Day coupé.
Ma bëgg na nga waxtaan ak xale yi.
Dëgg la.
Période ba ñu war a laajee xaalis ak nan la ñuy def ba laaj xaalis.
Dëgg la.
Ak sa borom kër tamit bu wàccee ñëw mer, nan nga koy teeroo defal ko.
Dëgg la. Yenn saa yi day am. Yenn saa yi sa borom kër day ñëw, nga xawal ko xam yow boo xamee sa jëkkër ngeen dund lu yàgg rek, soo ko nee jàkkar war nga xam ne kii am na changement tey.
Macha Allah, dëgg biir.
Dafa am naqar wala dafa am bànneex wala dafa sonn wala nu mu demee noonu. Ndaxte waa cons wàcc nga. Ci loo nekk, maa yaa ngi ci jàmm, egsi nga. Bisimilah, ñëwal toog. Mu jël kanam ko sansal ko. Nga ne ko loo bëgg? Dangaa sonn xanaa? Ay yow tey dangaa mel ni ko sonn.
Wallaahi.
Mu la di ah di naa loolu xam nga du la gaaw a wax.
Dëgg la.
Damaa xaw a sonn nii rek, jox ko ndox mu naan, ma tàngal ko, noo xaar ba ci kanam. Nga dem toog tuuti. Tegal ko añ, toog di waxtaan, taal ventilo bi, ngeen toog di waxtaan ba ci kanam. Nga ne ko ma jox la nga añ. Mu la waa indi añ bi. Fekk dalal nga ko. Dalal naa toog di waxtaan ak moom. Bu fekkente ni mën ngaa toog dagal ko sax, nga toog di ko dagal muy lekk. Ngay waxtaan ak moom, tey dangaa mel ni ko xaw a sonn. Tey dangaa sonn ci yoon bi. Mu la ah tey damaa xaw a sonn.
Bu baax boo amee lu ko metti sax dina la wax.
Voilà, su yàggee dana ne mais tey moom li ma dal, xam nga affaire bi dangam, damaa jaar fii def nii def nii, nga ne ko ah moo tax bi nga ñëwee kay wane ndox sa kanam, tey kay dangaa mel ne ko sonn.
Macha Allah.
Waaw, nii la demee, nii la demee, naa la demee. Nga ni waaw, nga toog. Jëkkër bala nga koo laaj xaalis wala nga dem, nga koy jox mu lekk ba suur, jox ko mu naan ba màndi, nga laal ko fu nooy, laal ko dara bu weex tàll, nga toog di waxtaan ak moom, ci waxtaan ak moom. Xam nga xale seen business rek, seen affaire, lépp du ma ca mën a yegg.
Macha Allah, waaw. Dëgg
Su ko defee ngeen di waxtaan bu yàgg rek ko ma ne sama ne tons, sama magale gën ma dañ maa woo téléphone ni ma dañ koy def ni ah loolu kañ la? Nga ne ko doo ko de bàyyi nag ba ni suba la wala ginnaaw suba la.
Voilà, dangay teel a wax.
Semaine bee, semaine bii ñëw incha Allah, wala fin de mois la 5 naa nga ne ah mais loolu ñëwagul, incha Allah dañ koy
Ndax boo ko yéexee wax day mel ni yow tàggoo ko, danga ko yëgal.
Loolu ñëwagul, ah loolu ko incha Allah yan ci Yàlla yóbbu. Bu demee yaa nga ne ko ah léegi nag loolu luñ ci mën a, yaa nga ne ah loolu kay xam nga ne ko magale la, ah ñu mel danaa ko laaj après, xam nga du ma gaaw wax ni sax nangam laay joxe.
Macha Allah. Dëgg la.
Su ma nga waa bàyyi ba beneen yoon ma laaj ba xam lan laa war a joxe, ndax dañ ma koo wax nii rek te man xale laa, xaw ma ci dara.
Macha Allah.
Après ma laaj sama ñoom yaay ba xam magale ga lan laa ci war a def, bàyyi ba suba wala ba ginnaaw suba ba nga xam ne xol bi nag neexaat na tey. Ba léegi man daal maa ngi doon waxtaan ak sama yaay, waaye nii ma temps laa ci war a joxe. Balaa weer waa dee dina la yëkkati loolu jox la ko. Wala bu yoree oto ànd ak yow tegal ci kanam oto Lu mu la jox da lay may rek.
Nga bañ koo xeebal lim la jox.
Góor lu mu la may rek xamal ni sant ko Yàlla.
Xam na jeeg yi xeebal seen borom kër.
Boo ko xeebee nag te fekk yow tamit mënuloo sa bopp dafa day metti.
Day metti.
Yow mënuloo sa bopp dara laa mënal.
Dëgg la.
Bul xeeb. Boo même bu matu sax dencal ta ñaanal ko.
Dëgg la, dolli waat rek boole ci neexal.
Waaw kay, ama dolli waat tuuti, xam nga naan.